Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ñooñu daal nañ fi des ba faw. Terewut nag Yàlla xalaalal na ko mu denc jigéen ju ko neex ak jigéen ju ko may boppam. Ñu ne génnul àddina lu may xalaalal nañ ko mboolem jigéen ñi. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla raqiban di aji fuglu ala kulli shay'in ci lépp lépp. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabiyyi illaa an yu'zana lakum, kooku lu ko wasal. Wàcc na ca céet ak Zeynabu bintu Jaxsin de. Yonent noonu naa céetale na ko ba rey ca sax ab gàtt. Ba nga xamee ne céet ga am na nag, am mbooloo ci saaba yi ñu ñëw ci néeg yonent toog fa. Bañ lekkee ba noppi toog rek di waxtaan ba mu guddi. Yonent génn jàpp Zeynabu ci loxo, ñu ànd génn doxantu ci ëtt ba ba tolloog néeg Ndey Aysata, waññeeku dellu seet seet ndax nit ñi génn na ñoom déet, génnuñ. Mu waññeeku xaat doxantu ba tolloog néeg Ndey Aysata dellu si, génnuñ. Yoonu ñetteel mu dellu si, ñi soog a génn de. Bañ génnee rek mu daldi yor kii daay seen diggante. Laaya ja daldi wàcc de. Buur ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tadxuloo bu leen xaraf buyoota nabi néegi yonent ba illaa an yu'zana ndare bu digaleef na lakum ñeel leen ci xaraf de illaa taamin jëm ci ñaw. Gannaaw tey mayuñ kenn mu dem dugg néeg yonent lu may koo xam ne dañ ko faaxoo ñëwal lekk. Xayra naasirina mbit moom du ngeen woy mu ñenn ko ineew ak ñoram te ñam wa ngeen fay lekk itam bu leen ñëw di tollale ñam wa yekk guñ ko ngeen ñëw toog fa di waxtaan di ko nekk. Walakin lu fi nekk idaa du'iitum dem xooyeef na leen fadxuloo xaraf leen wa idaa ta'imtum dem lekk ngeen fantashiru tasaaroo leen def. Buñ leen xooyee dugg leen lekk, su ngeen lekkee ba noppi rek raxasu leen rek te dali waaw ne mott dem seen yoon de. Wala mustanisina bu leen sax mbit mu ngeen di way wet leen te nag li hadis ngir waxtaan, waaye nag bu leen ko def nag muy néeg boo xam ne ngeen fay wet leen te nag di waxtaan. Inna saalikum naka googule sax seen ci néeg yonent ba kaana musuma dañ yoosi di lor nabi yonent ba de. Fa yastahi ta muy xeras minkum ci yéen, ndax jekk ngeen di jekki ci néeg yonent, waaw loolu dafay lor yonent bi de. Wala Yàlla la te yonent moom am na kersa ba du ko wax, dafa bëri woon kersa ba mel ni jànq boo xam ne waaw génn gum néeg yaayam. Wala Yàlla la yastahi du mu xeras mais làq ci dëgg de. Yàlla nag moom dafa leen di wax dëgg gi, waaw amul lu mu ci xeras moom de. Génn leen. Xeras Yàlla bay ak bayem lëf lay tudde kersa. Bi nga xamee ne aada ci koo xam ne kabir la du bay dara lu may loo xam ne rek daf ko rus, waaye amul lu muy bay ci ragal. Yàlla itam amul lu muy bay ci ragal, waaye mën naa bay lëf nag ci kaw kersa. Kersa mooy ngëbu xol ci soo xamee ne yaa ngi gaar ci yaa ngi def loo xam ne mën nañ la ko ayibale, loolu jomb na ci Yàlla. Dayo ba nag mooy bay. Yàlla nag dana bay, du bay mukk wax dëgg rek rusu ko ba di ko bay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne yàtti yëf ku ko def rus nga Yàlla ak yonentam de. Koo xam ne taxaw nga ci bunta néegab jullit di ko noyu ko, joxagul la ndigal ci dugg nga dugal sa bët. Ak xelimaan ju jiite mbooloo di ñaanal boppam bañ caa boole mbooloo ma. Ak xelimaan ju ñambale ngaanuwaay ba xam ne moomu boppam muy jiite nit ñi ci kaw melo woowu, yooyu yàtt na ne ku ko def pour nga Yàlla ak yonentam de. Wa idaa saaltumu mataan, kooku lu ko wasal. Wàcc na ba nga xamee ne kër yonent bi ci njël benn naka kër ñëpp la. Seydina Omar nag mas la dañ di wax yonent naa ko sa kër gii ñi baax ak ñu bon ñëpp di fi dugg loolu warul. Ah yii dal sa jigéen ñi bu fa góor duggati. Yonent nag du def lu may luñ ko digal. Omar yàkkam ci ndigal li wàcc ba guddi Jigéen yonent bu ñu génnee di génni tànk te booba amaguñu ay cabinet, dañ daa dem ca àll ba. Mu seen Sawdatu ne ko: "Ey, xam naa la de yow Sawdatu." Ngir bëgg rek kii daay li muy sant yonent bi, Yàlla joxe ci ndigal de. Ba Yàlla joxe ci ndigal nag, daana ko fuukaree naa Yàlla daje naa ak sama borom ci yetti yëf. Noonu naa ko maqaamu Ibrahima nañ ci def ab juleekaay, Yàlla wàcce laa ne def leen juleekaay ci maqaamu Ibrahima. Noonu naa ko fii del sa jigéen ñi, waaw, Yàlla wàcce laay kiiraay ji. Maa ngi Badar itam la ma ko fexeeloon ba wayu nga wàccee loolu la ànda de. Wa iza saaltumuhunna, dem laaj ngeen leen ñoom jabar yonent bi, mataan ay jumtuwaay, mataan yóbbal, mataan ay yére, fasaluhunna, laaj leen leen ko min waraa'i hijaabin ci gannaaw kiiraay de. Bu leen duggati ci kër yonent bi. Su fekkee ne am nga nag ay njëfu yoo xam ne ci kër yonent bi nga ko soxlaa, boo koy laaj itam bul dugg de, na nga ko laaj ci gannaaw kiiraay. Saalikum doole seen atharu moo gën a laab li qulubikum ci xol seen wa qulubi nag xol seen ñoom jigéen ñi. Looloo gën a laabal seen xol yéen góor ñi, moo gën a laabal itam xol yi jabar yonent ba de. Wa maa kaana lakum an tu'zu rasuulallahi, kooku lu ko wasal wàcc na ci Talhatu ibn Ubaydillahi Taymi, bokkut ak Talhatu mi bokk ci fukki ñi nag, dañoo bokk tur, bokk turu waajur, bokk giit, waaye du Talhatul xayri de, du Talhatul Fayaad, meneen Talhatu la. Dafa wax ci xolam rek, waxu ko sax ci làmmiñam, ne bu yonent dee daal ma takk Ndey Aysata. Buur daal di ne wa maa kaana xellu lakum ñeel leen an tu'zu bu ngeen lorat Rasulullah yonent Yàlla, waru leen a lor yonent ci dara. Wala an tankihu du jaageen bu ngeen dencal azwaajahu jabaram min baadi ci gannaawam abadan dapet. Araam na ci yéen ngeen denc jabar yonent bi gannaaw boo xamee ne génn na àddina. Inna saalikum naka loolu seen kaana masuma dañ asiman di aji màgg bakkaat en daay fa Yàlla de. Loolu bakkaat bu màgg la fa Yàlla de. Moo tax jabar yonent ñoom seen diiru dund tënj la ci ñoom. Ba yonent génne àddina, li def ci seen dund yëpp dañ ko tënj. Aysata 6 at la am yonent takk ko. Mu am 9 at ñu jébal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu amee 18 at la yonent génn àddina. Mu toog ba am 58 at soo ko génn àddina. Te doxut fi sëy. Jabar yonent yi ci des yëpp noonu. Loolu nag juróom-ñeent ñi rek ñoo jagoo loolu. Waaye xam nañu yonent takkoon te xarafut ak ñoom nag, ñooñu may nañ leen ndigal ñi sëy. Yonent sallallahu alayhi wa sallam takkoon na Xarraaw bintu Hakim ibn Hisaam. Bañ ko ne yonent may nañ la yonent rek, mu bég ba dee foofa. Kooku rek a jox yonent xaqam. Labatoon na Ummu Haani, takkoon na jigéen ñi nga xam ne ci Kindata la bokkoon. Ba ko yonent takkee, ñu indi ko jébal si ko ko. Ndey Aysa ak Ndey Xafsatu ñëw ne ko, kii ne ko may ma ma léttal la sa jabar ji, kii ne ko man ma fuddanal la ko. Mu ne waaw. Ñu dem létt ko, fuddan ko. Ah, mu ne leen digal leen ma yéen ñi ma ci jiitu, loo xam ne rek mooy bànneexab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma ko waxee mu neex ko, su ma ko defee mu neex ko rek, digal leen ma ko. Ndey Aysatu ne ko tigi, yonent daal jigéen ju mu jege rek nga ne ko Yàlla ma Yàlla musal ci yow, loolu la gën a bëgg ci àddina. Jàngoon rek ñu indi ko ba yonent ñëw ba jege ko rek, mu ne ko Yàlla ma Yàlla musal ci yow. Ah, yonent ne ko muslu nga ci ku màgg, jotil sa ñoñ, fase naa la. Mu dem naa maay kuñ xot ka texe mujjee la. Ñooñu nag mu dem waa dëkkam tudde ko kuñ gaafal, sampal ko bergene ci biir dëkk ba banam dee. In tubdoo ndem feeñal ngeen seen lëf aw tuxfoo ke ngeen nëbb ko, fa inna Allaha naka Yàlla kaana musumoo dañ aliman di aji xam bi kulli seen ci lépp lëf de, na ko fay. Kii daay loolu Yàlla waral nag ci jigéen ñi ak jigéen ñi yonent bi. Laa junaaha déet bàkkaar alayhinna war leen ñoom jigéen ñi fii abaa'ihinna ci baay seen de. Jigéen buñ ko ne na xiidu itam baayam bi ko jur bokku ca de, mooy xarmanteem bu jëkk, moom la jëkk a tudd ci doom, ndax baay moom Mooy ki nga xam ne mës la dañ di gis yaramu doom ji la ko dale ci bés ba mu juddoo ba léegi. Wala ab naa yi na du jaageen ay doom seeni góor. Doom ji góor joo xam ne itam ndaw see ko jur, kooku itam xiidu ko waru ko de. Loo xiidu xiidu daal sa doom ji góor mën naa dugg ci sa néeg. Wala ixwaan yi na du jaageen ay bokk seeni góor, sa càmmiñ ji góor bokk ak yow baay wala bokk ak yow ndey ak baay wala kenn ci ñoom, kooku itam xiidu ko warul la de. Wala ab naay ixwaan yi na du jaageen doom yu góor yi ay mbokk seen, doom ju góor yi sa càmmiñ, kooku itam xarmante la, xiidu ko warul la de. Wala ab naay axawaat yi na du jaageen doom yu góor yi ay mbokk seen yu jigéen, doom ju góor yi mbokk mu góor xarmante la, moo gën di xarmante doom ju góor yi mbokk mu jigéen. Ndax mbokk mu jigéen moom doom ju góor ji xarmante la ci yow, waaye jëkkëtam du xarmante ci yow. Wuuteeg doom ju góor yi doom ju góor moom xarmante la, baayam xarmante la. Waaye doom ju góor yi mbokk mu jigéen nag moom xarmante la, waaye baayam du xarmante de. Te mën naa nettali taarab tantam je waaw ca fa baayam de. Wala nisaa yi na du jaageen aw jigéen seen jigéen naka yéen, maanaam jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñooñu itam yi du leen warut de. Mu génne jigéen ñi nga xam ne duñ jullit, ñooñu wii du leen war na de, ndax mën nañ leen a melal fa seen jëkkër ya. Wala ma malakat du jaageen la moom na ko ay maanuhum na ay ndeyjoor seen de. Jigéen jaam yoo xam ne moo leen moom nag luñ bari bari sañ naa gisanteeg ñoom, sañ naa waxanteeg ñoom ci lu dul ci daay. Wa taqina ragal leen laa Yàlla, ina laa naka Yàlla kaana mosuma dañ sey dañ de aji seede ala kulli seen ci lépp lépp de, dara na bugg ko de. Inna laa naka Yàlla wa malaikatahu ak malaakaam yusalluna danañuy julli ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ak malaaka yi day dañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaañu gëm alquran, salloo julli leen boog alayhi ci moom wa sallimoo da ngeen nuyu ko tasliman ak nuyu de. Yàlla ngi digle julli ñi ne nañuy julli ci yonent ba muy yoonalab julli ci yonent. Wax na ne Yàlla dana julli ci yonent, malaaka yi danañ julli ci yonent, ñun ñi gëm Yàlla itam nañ julli ban ci yonent de. Moo jaalu Yàlla yi defee lu yonent yi defee suñ julli gi gannaaw bu Yàlla jullee ci moom ak malaaka yi, moo lu muy defee sax julli malaaka yi gannaaw boo xamee ne Yàlla julli na ci moom, julli gi Yàlla julli ci moom doy na ko wëlis julli malaaka yi ak julli bindéef yëpp. Ndax dañuy Yàlla màggal ko Yàlla ci dugal ñu xam màggaay yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dem ñun moom soxla wut suñu julli, waaye ñun ñoo soxla julli ci moom de. Jaamu gi gën ci jaamu yaa ngoo Sofiyanke ne mooy alquran, alquran julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi ne yonent amaana yow kooku xam nañ ko, waaye julli ci yow naka la ñuy jullee ci yow? Mu ne wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Noonu la xamle ni ñu jullee ci moom. Nañ julli ci moom. Julli gi nag mi ngi nidale julli Yàlla ci yonent bi na mel ni julli Yàlla ci Ibrahim. Naka la julli Yàlla ci yonent di ni doog julli Yàlla ci Ibrahim, te yonent moo ëpp maqaama Ibrahim. Ni dale gi lu mu war a tekki, Ibrahim Yàlla daf ko feeñu feeñu taar te jëlil jamaal moom la Yàlla jubaleeg Ibrahima. Julli gi ñuy sàkku Yàlla julli ko ci yonent itam ñi ngi koy sàkku mu nekk ca xeetu julli googa mu julli woon ca Ibrahima, maanaam muy jamaal. Di lee maqaama yi wute na sax na Yàlla jullee ci yonent mooy ëpp fuuf na muy jullee ci Ibrahim, waaye daal na tëjali ba di benn daal yépp nay jamaal. Loolu la tasbiyu gi di tekki. Nit na ne ko man de dama bëggoon sama sullu si jaamu Yàlla yépp ma def ko julli ci yow. Mu ne ko soo yokkee mu gën a Baax ci yow. Mu ne ko sama nit fi jaamu. Mu ne ko soo yokkee mu gën a baax. Mu ne ko sama jaamu yépp ma def ko salaatu julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ban dañuy fegal la say itte àddina ak alaaxira te baal la say bakkaar. Moo tax ba julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon wi gën a jege ci ku bëgg a àgg ci Yàlla te xamut cheikhul kaamil. Àgg ci Yàlla ci loxol sëriñ bu mat la gaawee. Koo xam nag ne xamut sëriñ bu mat na taxoo julli ci yonent rek. Am na ay saalihiina yoo xam ne bañu xamut sëriñ bu leen yar dañoo taxoo julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam war lu 40,000 par bés wala ba ci 60,000 par bés, gannaaw ga ñu mu jaag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Am na waa joo xam ne dafa demoon Makka ànd ak doomam ba ñu wàññee ko ba ci yoon mu dee. Ba mu dee xar kanam ba dal di ñuul kuk, ba di xar géej gi, waaw bi ba dal di fokkee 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 fokki ba day ni am taax. Bàyyam ne ci melowu bon daal, muy jooy di jooy di jooy ba benn ba ngëmment jot ko, mu géwénte gis waaju rafet ju weex tal ñëw raay biit ba rek, biit ba daal di del mel na meloon, xar kanam ba daal di leer naññ. Mu xeew moom xale ba fekk bàyyam melowu bon wi mu ci bañoon yépp dañ na, dellu na weex tal. Mu ne ca géwént ga nag na ne waajile ey jàqare nga jàqanti nga ma, lii daloon sama bàyyi ni ma naqadee woon yow mii ko dindi, yaay kan? Mu ne ko maay Muhammadu Rasulullah. Sa baay daf doon ku bëri ay ñaawteef, waaye daal ku doon bëri julli ci man la. Ba nga xamee ne dee na li wàcc ci moom wàcc ci moom, moo tax ma ñëw wallu si ko def. Yonent na ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Yàlla ngay bañ kenn mën a ñax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun suñ jullee ci yonent it amuñ ñaxeel buñ koy ñax. Benn julli buñ julli ci moom, Yàlla ci boppam dana julli ci ñun fukki yoon. Moo tax yonent du moroomam Aadama de. Aadama lañ joxoon xilaafa, digal malaaka yi ñu sujjootal ko. Sujjoot benn sujjoot rek ci jamono siggi niroowut ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak malaakaam daay man ñu ngi julli ci yonent. Loolu moo ëpp fuuf sujjoot ba ñu sujjootaloon Aadama de. Inna lasina naka ñaan yoo soona danañu lor laa Yàlla wa rasuuluhu ak ab yonentam ci naafeq yeeg xéefar yi. Lor Yàlla mooy ñi koy sàkkal doom ak bokkaale. Lor yonent bi mooy ñi koy weddi. Laana mu laaw sori na leen buur ba yërmandeem fi duyee ci àdduna wala axira teg àlaxira. Waa daq aduna mu lawum ñeele naa taawan mbugal muy na mu di borom ak doo da leen de te mooy safara de. Wala si na ñaaña yor soona danañu lor al mu'minina way gëm ñi góor wala mu'minaate way gëm ñi jigéen. Fi xayri maktasaboo ci lu dul lañu fàggu ci bàkkaat. Faqad ihtamaloo xenu nañu buxtaanan nar wa isman ak bàkkaat mu bi bu dee aji màgg de. Naafeq yi nga xam nag ne dañuy sos di lor Yàlla ak ab yonentam, di lor ñi gëm Yàlla, di leen sosal waa ay ñaawteef yoo xam ne toggoowuñ ko. Ñoom waxkat yooye Yàlla xen na leen bakkaat boo xam ne bu màgg la de. Yaa ayyuhan nabi, yow yonent Yàlla Muhammad, kii daay li bu njëkk ci jabari yonent bi rek la jagoon, léegi nag matale na. Xul waxal li aswaajika ñeel ay jabar sa, wa banaatika ak doomu jigéen sa, wa nisaa'il mu'minina ak jigéen yi way gëm ñi Yàlla, mooy julli mboolem julli ñi jigéen ñëpp, yut nii nañuy yoor alay na ci seen kaw min jalaabi bi na ay muuraay seen de. Mboolem jigéen ñi jullit yëpp léegi xaraamal nañ ci ñoom ñu huññeeku, nañuy sol mbubb jël muuraay teg ca defe seen baat yi du feeñ de. Daganu ci jigéen nit yoo xam ne gor la daal mu huññi ci yaramam dara lu may xar kanam ba ak yaari tenqee de. Daalika loolu at naa moo gën a jege añ yoraf na bu xameef leen falaa yoo seen ba defut lor leen de. Suñ muuroo ñu xam ne gor lañ, waa bay saay saay yi duñ leen gaarlu ci jaahiliyatu. Saay saay buy wut si naa sax du ko wut mukk ci gor, waa jëbéer yële ci la koy wuti de. Boo nag su góor ña su gor ya muuroo ñu xam ne duñ ay jëbéer, waa ba ñuy gaarlu sax duñ leen gaarlu de. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla xafooran de aji bay bakkaar, rahiman de aji yërëm leen. Lay lam yan tey walaay ndem dayut al munaafiquuna naafiq yu góor ci seen naafiq gi, wala si naag ñaaña fi quluubihim aji nekk la ci xol seen maradun ak ragg te mooy njaaloo, wal murjifuuna way yëngal ñi fil madinati ca Madina dala lamp yi la nuxriyanaka walaay daanu xiir la biim ci ñoom de.
Su fekkee dayuñ ñoom kuré yooyu, man Yàlla danaa la xiir yow yonent bi ci ñoom nga takk xare, waaw dem, waaw xare ak ñoom def. Su ma laayu jaawiroo na ko topp fekk dëkkaale ti ñoo yow fiyaa ca Medina ilaa qalilan ndare lu néew de malhoon ina mbit muñ di ñu soril yërmande. Ay na ma suqi foo sofu fekkeef leen uxisoo jàppeef leen waqutoo tareef leen tax ci leen ak rey leen. Sunnatullaahi baaxab Yàlla fi la si na ci ñaaña xalaw yooyu nañu mun xablu ci jëkk. Walan tajida fekk ci la li sunnatullaahi ci ñaal baaxab Yàlla tabdilan ak watt. Yasaluka dana laaj la naasu yéefaru makaani saati ci bés penc. Xul waxal innamaa ilmuhaa naka xam-xamam laa ji nekk la fa Yàlla de. Wa maa yudriika xamalu mu la la'alla saata ndaxte lee bés penc takkuunu def na fekk ko xariban muy aji jegeñ de. Inna laa naka Yàlla laana soril na mu yërmande alkaafirina way weddi ña. Wa a'adda xadu na mu lahum ñee leen sa'iiran safara de. Xaalidina mbit muñ di way beel fi ajo sosale safara abadan dappet laa yajiduna am tiñu waliyan aji wattu wala nasiran du jaagen aji jeñal mbugal de. Yawma tuqallabu bés ba def na soppi wujuuhum ay xar kanam seen fi naari ca safara yaquluna danañ wax yaa laytanaa elonte nun ataana nu topp laa Yàlla wa ataana tan topp rasoola yonent ba. Wa qaalu tañ wax ñoom way toppee rabbana yow borom sunu inaa naka nun ataana topp nanu saadatana ay sang sunu wa kubaraana ak way mage sunu fa adalloona réeral nañu sabila yoon wu jëm ci njub de. Rabbana yow borom sunu atim Yàlla na nga jox leen fay ni yaari fulante mi asaabi ci mbugal mi wala anhum bugal leen laanan mbugal kasiran mu daa ji bëri de. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaañ gëm Alquran laa takkoonu bu leen nekk maa ànd ak seen ab yonent kële si nag cam ñaaña asaw loroon nañu Muusa Muusa de. Bu leen lor yonent na bani Israël lore woon yonent Yàlla Muusa ba wax ne dafa xuuxaan ba baraahu laahu te dañal ko Yàlla mi maa xaaloo ca lañ wax te Yàlla dañal ko ca mboolem lañ ko waxal. Wa kaana te nekkoon na mu wajjihan de aji daraja wenda laay fa Yàlla de, bëri daraja la woon fa Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaañi gëm Alquran ittaqullaaha ragal leen Yàlla wa qooloo wax leen xawlan wax sadiidan ju daa ji jub de. Yuslih mu yewenal lakum ñeel leen amaalakum ay jëf seen wa yaxfir tam baal lakum ñeel leen zunuubakum ay bakkaat seen de. Bu mu ni tee ko topp na mu laa Yàlla wa rasuulahu ak ab yonentam faqad faasa texe na mu fawzan ak texe asiiman gu daa ji màgg de. Innaa naka nun xaral naa gaaral nanu lamaanata kóllëre ga mooy julli juróom wala mooy ponk lislaam yi juróom wala mooy gëm Yàlla wala mooy laab waa ala samaawaati ci asamaan yi wala leeg suuf wal jibaale ak doj yi. Ñoom lamaanatu bi Yàlla gaaraloon na ko mbindeef yi waa mbindeef yi ci kaw asamaan ak suuf ak doj yi yëpp. Fa abay na tañ bañ an yaxmilnaahaa bu ñu xenoot ko waa sax na tañ ragal minhaa ci moom waa malaa ta yenu ko lin Adama de. Adama moo nangoo xenu lamaanatu ba. Innahu naka moom kaana musumoo dañ zalooman di tooñaa kon boppam ba mu ko xenee lu mu àttanul jaawalan di réere a kon mbiram amaanatu ba de. Li yu'azziba laahu ngir na bugal Yàlla al munaafiqiina naafiq yu góor wal munaafiqaati ak naafiq yu jigéen wal musrikiina ak xéefar yu góor wal musrikaati ak xéefar yu jigéen. Wa yatuuba laahu te nangu Yàlla tuub alal mu'miniina ci way gëm ña de wal mu'minaati way gëm ñu jigéen. Wa kaana laahu masa dañ Yàlla xafuuran di aji bey ñeel ay xejam rahiiman di aji yërëm leen de. Suuratu Sabayin saaru Sabay makkiyatun ilaa wayra sina utul ilma laaya waye moom arba'un ñenant la aw xamsun ike juróom wa xamsun ak 50 aayatan ci kaate. Bismillahi sama wax sama jiitu tudd buur rahmaani ka daaji xewal mi daaw ndépp jaar yaa rahimi ka daaji xewal ji daa alaxira. Alhamdu xaaj cant yonent lillaahi ñeel na Yàlla la si Yàlla mi nga xam ne la ñeel na ko maa fi samaawaati la ne ci asamaan yi juróom yaar wa maa fi lardi la nekk ci suuf juróom yaar ci moomee la ko mbindaa ak njaam wala woo ñeel na ko alhamdu cant fi laaxirati ci àlaxira moo am cant ci àlaxira naka ci àdduna. Woo moom alhakiimu mooy aji xereñ ci njëfteefam de alxabiiru mooy aji xam ay mbindeefam de. Yàlla mu dana mu xam maa yaliju dana xaraf fi lardi ci suuf ci ndox ak lu dul moom wa maa yaxruju ak la dana génn minhaa tukke ci suuf wa maa yanzilu ak la dana wàcc mina samaa'i tukke ci asamaan wa maa yaxruju ak la dana mu yéeg fi ci moom de. Woo moom arrahimu moom di aji yërëm ay xejam alxafuru mooy aji baale na mu xam maa yaliju dana xaraf fi lardi ci suuf ci ndox ak lu dul moom wa maa yaxruju ak la dana génn minhaa tukke ci suuf wa maa yanzilu ak la dana wàcc mina samaa'i tukke ci asamaan wa maa yaxruju ak la dana mu yéeg fi ci moom de. Woo moom arrahimu moom di aji yërëm ay xejam alxafuru mooy aji baal leen de. Wa qaala wax na le si na ñaaña kafaro wedd nañu laa taatinaa dikkal tunu saatu bés penc. Xul waxal bale anaam wa rabbi géñu na ma borom sama la taatiyanakum dana mu dikkal leen de. Alimul xaybi Yàlla mooy aji xam ak faddu laa yasubu faddu tit anu ci moom misqaalu zarratin man xam sànq lañ de fi samaawaati ci asamaan yi juróom yaar wala fi lardi du jaagen ci suuf juróom yaar de wala asxaru du jaagen gën ja ndawe min zaalika ci loole wala akbaru du jaagen gën ja mage ilaa fi kitaabin dara ji nekk la ci téere mu biin bu daa ji bit mooy lawil mahfuus. Li see ngir na mu fay le si na ñaaña amono gëm nañu waa am yow te jëf saalihaati farata ak naafile ulaayika ñooy la gaay lahum ñeel leen maxfiratun ba wa rizqun ak wërsëg kariim wu daa ji tedd de. Wala si na ñaaña saaw dox nañu fi ayatina ci yàq ay kawte sunu moo aji si na mbit muñ di way latta nattaleeg raw sunu ulaayika ñooy la gaay lahum war na ci ñoom asaabun mbugal alim mu daa ji métti métti ci siñ ci daala moom mbugal la de. Wayara dana xam alla si na ñaaña utul ilma joxeef na leen xam-xam ni ki Abdullah ibn Salaam ak saabaam alla si daala unsila wasaleef na koy léegi jëm ci yow min rabbika tukke fa borom sa woo moom ala xam mooy aji dëggu de waaye di tamuy juble ilaa siraatil asiisi jëm ci yoon.
Yoonu aji not ci nguuram. Alhamidi kadi kuñ sant de. Wa qaala wax na li si na ñaaña kafaro wedd nañu. Hal nadullukum ndax tegtal tun leen ala rajulin ci waay te mooy Muhammad yunabbiukum dana mu solo leen ida musiqtum ndem ñappateef na leen kulla mumazzaqin gépp ak ñappate innakum naka yéen la fi xalqin aji nekk ngeen ci bind jadidin bu dee aji xees. Aftara ndax duut na mu ala lay waral Yàlla kasiban nar moo xanaa dafay nar am bii am aji nekk la ci moom jinne noonu jinne déedéet jinne ko jàpp. Buur ne bal bayit allazina ñaaña laa yu'minuuna gëmuñu bil aaxirati ci àllaaxira filansa bi aji nekk lañ ci mbugal wadalaaleek ak réer albayri gëra aji sori de. Afalam yaraw ndax dañoo seetut ilaa ma bayna aydihim jëm ci la nekk ci kaw seen kii asamaan wa ma xalfahum ak la nekk ci suuf seen kii suuf mina samaa ci laalom asamaan la wadaleeg suuf inna sa ndem soob nanu nax sif nu nuural biim ci ñoom lar la ci suuf aw nusqi kenu daana alayhim ci ñoom ci fan dog ci asamaan de mina samaa yi tukke ci asamaan de. Inna fi dalika naka aji nekk la ci loolu la ayatan tegtal li kulli abdin ñeel bépp jaam mu nii bi mu di dellaa kon jëm ci topp ak boromam de. Wala xalaatee naa ñun de jox nañu Daawuda min naa tukke fi noonu fadlan ngëneel mooy ak yonent ak ab téere. Ñu wax ko ne yaa jibaalu yéen doj, ñu wax ne yaa jibaalu yéen doj yi aw bii dellu leen maa ànd ak Daawuda. Bu Daawuda yi sabal yéen ñëpp sabal leen ànd ak moom. Wa tayra ak njanaaw yi wa ala naatan nooyal law ñeel ko alxadi de weñ gu ñuul mu di ko moñ ni jigéen di moñee waaw sunguf anaamal jëfal sabiqaatin bu bi koŋ yu di way jot wa qadir digg doomul fi sarti ci ràbb gi wax ma loo jëf leen yéen ñooñ Daawuda saalihan jëf ji xiw ini naka man basirun aji xam laa bi ma tamaloon ci la da ngeen jëf ko de. Wali Suleymaan ñu tàggat ñeel Suleymaan riyaa ngelaw la xudduwaa xëyam sahrun doxab weer la warawaa ngonentam sahrun doxab weer la leen wa asal naa tan seeyal law ñeel ko aynal fitri aynal xitri bëtëb ngurti ba de ñu dawalal ko waaw përëm di yol ci këtam ñetti fan ak seeni guddi de lépp lu mu soxla ci ngurdi ñu jóoral ko ko fa. Wa mina jinni ñu tàggat ñeel ci jinne yi man yaamalu ko dana mu jëf bayna yaday ca kanamam ñu tàggatal ko jinne yi ñu di ko liggéeyal lu mu soxla bi rabbi ci ndigalal boromam. Wa man yasix ku jàng na mu minum ci ñoom jinne an amrinaa walis ndigal sunu ci topp Suleymaan nu siqu nu mosal ko min asaabi sa'iir mbugalam safara de. Yàlla yaamaloona danañu jëf la ñeel ko maa yashaa lu mu soob min maariba ci laala moom tax yëkkati ko la wa tamaasila ak i nataal wa jifaanin ak i bagaan kal jawaabi yu dina kay mbalka wa xudurin ak i cin raasiyaat yu di way samp de. Ñu ne imaloo jëf leen ala Daawuda yéen ñooñ Daawuda sukran ngir ga sant de. Wa qalilun aji néew la mi ne baadee ci jaam sama sakooru santa ko ne de. Falama qadayna banu xattee Ali ci moom almawta dee ba Yàlla dogalee nag Suleymaan dee maa dallahum tegtalu leen ñoom jinne ala mawti ca dee am ngay la dabbatul ardi lu mooy daabay suuf mooy max taakulu dana mu lekk min saato waa xetam wa de. Falama xarra ba mu daanoo di dib niiw tabayanati bit al jinnu jinne an naka mbid ak bit law kaanu donte nekkoon nañu Yàlla mun a di xam alxayb ak faddu maa labiso soxuñu fi laa saabi jëm mbugal ma ak muy ni ma de borom ak dox dal leen de. Jinne yi dañ doon réeral nit ñi di leen wax ne ñoom xam nañ xaybu ba Daawuda ba Suleymaan dee nag yëguñ ko ba maxa ñëw maxee tam wa mu daanu ñu soog a xam ne dee na de. Ñu xam ne xamuñu woon xaybu de. Laqad kaana nekk na li sabay ñeel sabay fi masaakinihim ci dëkk waaye seen aayatun tegtal yi tegtale kattanal buur de. Mooy dëkk Balqiis jannataani yaare aljanna yaa jaari tool an yaminin ci ndeyjoor wa shimaali nag càmmooy. Réewi saba yi lépp ay tool la ko Yàlla defoon. Kuloo lekk leen min rizqi rabbikum ci wërsëgu borom seen waskuroo te sant leen Yàlla waskuroo sant leen la woo ci moom de. Baldatun saba yi day dëkk la mu tayyibatun bu dee aji teey de. Dëkk bu teey la suuf si xorom amu fa, yoo amu fa, weñ amu fa, fel amu fa, jiit amu fa, jaan amu fa. Kuy tukki ba romb fa sax waaw bu fekkee daa nga am teeñ dootoo am teeñ de. Barab bu nag borom ak xafurun bu dee aji bay bakkaat de. Dëkk bu teey ak borom bu bay ay bakkaat. Dañ dëdd wali sont ñu weddi xéewal de. Fa arsalna tanqiir alayhim ci ñoom saylal harimi yoonam sëkk ma de. Dëkk ba dañoo bili woon mu tiim dëkk ba yoon ya di daw ca kaw dëkk ba di leen roosal tool yi ca gannaaw dëkk ba ndeyjoor ak càmmooñ lépp di ay tool. Bañ weddee Yàlla nag Yàlla màbb sëkk ma ci seen kaw de ndox ma yol ci seen kaw ñu tasaaroo de. Ñii daw jëm Makka, Xusay Ibnu Kilaab ci la ñëwee Makka ci maami yonent bi. Ñaa daw dem Kufa, ñaa daw dem Misra, ñaa dem Busra, ñaa dem Iraq, ñaa dem Sham. Moo tax ñuy wax tasaaroo ni pencam saba yi. Fukki dëkk yaaram yépp ci saba yi lañ jóge de. Ba baddal naa am tan wattal leen bi jannatayhim ci ñaari tool seen jannatayni yaari tool sawaate yu kulin yu di borom meññat xam tin mu dee aji wex de. Tool yoo nga xam ne meññat mu neex mu nekk daa nga ko am.
Ñu gis nag meññan moo xam ne dafa weex xatt de. Wa aslin ak nguy si gar, garab gu ñuy wax nguy si gar moo gën a weex ci garab yi. Boo taajee ndox ci ron keram sax mu weex, ndox ma weex. Waseye nag lef min sidrin ci dem bukki xalil di aji néew. Zaalika loole seen jase naa am fay na leen ko bi ma kafaroo ci saw si weddi seen nga de. Waalu jaasa ndax def na fay googu pay gu bon ilal kafaru ndara weddaa kon xéewal ak Yàlla. Wa jaal naa tan def bay na moom diggante seen wa baynal xuraa ak diggante dëkk ya lati yaaya baarak naa barke nan fiyaa ci moom xuran ay dëkk zaahiratan yu di way tegaloo de. Bu njëkk diggante Saba yeeg Saam amul xàll bu ñuy tukki. Dëkk ya dañoo tegale bàyyi ko Sabay Yaman ba ca Saam, nga xam ne boo jógee di tukki ngay dox ci biir dëkk bi rek ba àgg fa ngay jëm de. Wa qadar naa tan dogal fiyaa ci moom sayra dox, dox guddeeg bëccëg a ca xemoon. Ñu ne leen siiroo dox leen fiyaa ci dëkk bi layaali ay guddi waaye amoon ak bëccëg. Amiin mit mu ngeen di way hóolu. Kuy tukki te du génn dëkk bi mu nekk mukk, xam nga ne kooku am na wala rek du am lu muy ragal. Fa qaaloo dañu wax ne rabbana yow borom sunu baaxet sorilal bayna asfaarina diggante dox sunu. Ñu ne Yàlla lii nga ñu defal ne baaxut, naka soril dëkk diggante dëkk yi bañ xam ku mën a am yóbbal, am ku mën a am waruwaay. Waaw, waaye lii kenn du ci xam ku ñàkk ak ku am. Na dëkk yi sore dañuy amul dara xam ko. Wër ne wasala moo tooñ nañu am sama ay bopp seen de. Fa jaal naahum tan mu jël leen ahadisa ñu di waxtaan. Wa masaxnaahum tan ñappate leen kulla mumasaxin gépp ak ñappate leen. Yàlla tasaare leen. Inna fi zaalika naka aji nekk la ci loolu la ñuy tuddoon laayatin xalam li kulli sabaarin ñeel bépp muñaakoon mooy Yàlla, shakurin ku di santaakoon xéewal ak boromam rek. Wala xad sadaqa dëggal na alayhim ci ñoom iblisu iblis sànna woo njortam la lañu iblis jortoon ne dana réeral doomi aadama yi. Ñoom day njortal iblis dëggu na ci ñoom de. Fa tabaxu topp nañ ko illaa lu fi nekk fariqan kuré minal mu'miniina ci way gëm ñi. Lu may ñi gëm Yàlla ñoom toppuñu iblis. Wa maa kaana nekkut loo ñeel iblis alayhim ci ñoom min sultaanin xaqiiru. Ñooñu ñoom iblis amul doole ci ñoom de. Illaa li naa la ma ndara ngir nanu xam-xam feeñal. Man yuminu ko dana mu gëm bil aaxirati ci àllaaxira mi man woo jëkka moom fi sakkin aji nekk la ci sikk mi naa ci moom. Wa rabbuka borom sa xafisun aji fuulu la mu alaa kulli shay'in ci lépp def de. Xul waxal onoo xoo leen allasina ñaaña saam tum ne ngeen ay Yàlla lañ min dooni laay lu dul Yàlla de. Laa yamlikuuna moom ti ñu misqaala zarratin man xam sànq lañ de ci xiiw ak xay fi samaawaati ci asamaan wala fi dari du yaageen ci suuf. Wa maa lahum den ñaa leen fiha ci asamaan ak suuf min sirkin ak bokkaale de. Wa maa lahu den ñaal Yàlla kawe na minhum ci ñoom min zahirin aji dimbale de. Wala tan fon jëriñ ci safaatu ram moyanda fa moom illaa liman asina ndare ke digal na mu ñaal ko de la ñaal ko de. Hatta iza fusiha ba dem waaw bu ñëef na an qulubihim ci xol seen. Xaaloo ñu wax ne maasa xaala ana lu wax na ko rabbukum borom seen. Xaaloo ñu wax ne alxaqa wax na mu dëgg de. Woowo moom alaliyu mooma de aji kawe mbindeefam ci noteel, alkabiru mooma de aji màgg de, buñ ko tuddee lu dul moom tuuti na de. Allahumma salli ala Muhammad. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qul waxal yow Muhammad, man yarsuqukum ana ku dana mu wërsëgal leen mina samaawaati tukke ci asamaan yi juróom yaar taw, ana kuy joxe taw bi bàyyi ko ci asamaan, wala leeg suuf gàncax, kuy joxe gàncax gi bàyyi ko ci suuf. Qul waxal ne laaw Yàlla suñ ko waxut, ndax tontu dul moom nekku fi de. Laaja ngo goo xam ne Yàlla nga koy laaj pour taxawal leen ci dëgg ba noppi mooy tontul boppam de. Kanay joxe taw bi bàyyi ko ci asamaan? Amut werante ne Yàlla joxe loolu. Kuy saxal gàncax gi bàyyi ko ci suuf? Amut werante ne Yàlla joxe loolu de. Moo tax mu ne Yàlla koy joxe de. Wa inna naka nun jullit yi aw iyaakum ak yéen way weddi la ala hudan aji nekk lañ ci njub aw fi dalaale ki ci réer mu binin gudee aji bidde. Ñun ak yéen daal am na ci ñu ne ci njub, am ñu nekk ci réer de. Loolu wala tuf la. Booy weranteeg nit xam ne yaa amee dëgg, soo ko ne maa ne ci dëgg, yow yaa juum, mu mer. Waaye soo ko ne xóor na ko, xóor na dana ñun ñaar dara am na ci ku juum, loolu du ko merloo. Alxuraan a ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xéefar yi ñaari kuréel yi am na ci bu ne ci njub, am na ci bu nekk ci réer gu bidde.
Bi nekk ci njub ku ne xam na ko, mooy yonent ak jullit ñi. Bi nekk ci réer mooy xéefar yi de. Waaye lëm na ko rek ngir ñëwete anteeg ñoom, ndax looloo gën a jegeel seen xol ci ñu gëm Yàlla. Xul waxal laa tusaloona defut laaj leen amma ajram naa leenu bàkkaar de. Duñ leen laaj sunuy bàkkaar pencam Yàlla. Wala nusalu defut laaj ñu nun amma taamaloona ca da ngeen jëf ko de. Ñu nit seeni jëf yéen lañ koy laaj, duñ ñu ko laaj. Ku nekk jëfam lañ koy laaj. Xul waxal yeej ma dana boole bàyyi naa diggante sunu rabb naa borom sunu ca pencam Yàlla. Lu yàgg yàgg nag pencam Yàlla dana ñëw, Yàlla boole ñu ci benn pakk. Su ma yof taxu topp mu xatte bàyyi naa diggante sunu bil xaq ci dëgg. Bu keroog Yàlla àtte ci dëgg, mooy ñi nekk ci dëgg mu xarfa leen aljana, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñi nekk ci naar mu yóbbu leen safara de, asna laa min zalika. Woo moom alfataaw mooy aji xatte alaali mu jëde aji xam la muy xatte de. Xul waxal arooni xamal leen ma àll si na ñaaña alaxtum yéegal ngeen bii ci Yàlla suraka ñu di way bokkaale ci jaamu. Wax leen ma ñi nga xam ne ñoo war a bokk ak Yàlla ñu di leen war a jaamu. Ana ñu kàlla déedéet bokkaale de, Yàlla amul bokkaale de, Yàlla rek moo xëy jaamu, ndax moom rek a bind. Bal ba it moom laaw mooy Yàlla alasis moo de aji not ci guuram, alakim moo aji xereñ ci jëfteefam de. Yàlla bind mbindeef yépp te amul kenn ku ko doon dimbale. Kon nag moom lañu war a jaamu te buñ ko bokkaale kenn de. Wa ma arsalnaaka yónni hun la yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilaa kaaf li naa si jëm ci nit ñi ilaa kaafatan ndara mbir mu ñu mboole de. Yàlla la yónni te def laa yónni ci ñëpp. Basiran mbir mu ngi aji bégal ku gëm na mook aljana, wa nasiran te aji ragaloo ku wedd na mook safara de. Walakin na lu fi nekk ak sara naasi gën ja bëri xéefaru Makka laa ya'lamuuna xamuñu loolu de. Ab yonent dañ ko daa yónni ci gañoo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom rek moom moo jagoo Yàlla yónni ko ci booleem nit yi ak jinne yi, ci ñu weex ak ñu xonq. La ko dale ci ba ko Yàlla yónnee ba fa àdduna jeex, li des ci àdduna yëpp mooy seen ab yonent. Moo tax yonent yëpp moo ci gën a diis ab xen, moo tax it moo ci ëpp ab yool de. Waaw, loolu wane na nga ne lam li nga xam ne gën na ko yonent yi ci des de. Ba nga xamee ne yonent dañ ko doon yónni ci geñoom rek, moom ñu yónni ko ci mbooleem ñëpp. Te itam amul ci jamonoom xanaa ba pencam Yàlla ñëpp mooy seen ab yonent de. Wa yaquluna danañu wax mata asal waadu ana kan bi la dëhël, kañ bi la dëhël kii pencam Yàlla. In kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggal. Kéefar danañu wax ne waaye pencam Yàlla bi ngeen ñuy wax anamu nag na ñëw. Xul waxal lakum ñeel na leen mi'aadu yawmin dëhël bés laa tastaxiroona mujj di leen an walis ko saatan saa wala tastaqdimuuna jiitu di leen ko saa rek. Wax leen ne Yàlla dëhël na leen dëhël boo xam ne du jaas de, bu jotee du jiitu, du mujj de. Waadu ci wax yaaram mooy buñ la dëhëlee aw xiw, waxee du mooy buñ la tëkkoo mbugal. Xaaliban miihaadu nag boole na yaar yëpp. Miihaadu moom mën naa nekk pour xiw, mën naa nekk pour xay. Yàlla na ne xéefar yaa ngi wax ne kañ la dëhël bi kii pencam Yàlla, waaye am ngeen dëhël boo xam ne du jaas mukk, du tardé, waaw, du jiitu de. Waqaala wax na la si na ñaañu kafara dinañ ci ñooñ Màkka lan noo mi ne nun de dëggal tinu bi asal Quraan ci la alquran wala bi la si du jaageen ci Tawreet ma nga xam ne, wala bi la si du jaageen ci téere ba nga xam ne bay na yedd yaa ji nekk la jëkk jëkkam. Ñun weddi nañu alquran, gëmuñ ko, gëmuñ sax téere yi ko jëkkoon, ndax wala téere yi ko jëkkoon dëggal nañu alquran, ñun boole nañ yëpp weddi. Dañu weddee alquran, dañoo laaj ñu jàng Tawreet, ñu ne Tawreet dëggal na alquran, dëggal yonent bi. Ñu laaj ñu jàng Linjiil, ñu ne Linjiil dëggal na alquran, dëggal na yonent bi. Ñu ne boo nag yooyu ñooñu ñaari téere day suñu weddi woon alquran ñu mën leen a gëm, wala ñoom dëggal nañu alquran nag, ñun boole nañ yëpp weddi, weddi nañu alquran ak Tawreet ak Linjiil yëpp. Buur ne wala tara doonte gisoon nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam idi zalimuuna ba way weddi ya mawquufuuna ñuñ taxawal la ñu inda rabbihim fa borom seen, yarji'u dana delloo baaduhum ñenn seen ilaa baadin jëm ci ñenn alxawlay wax. Bés boo gisee bu pencam Yàlla ñëwee bañ fang ñu jëkk ak ñu mujj ñëpp nag, xéefar yi waaw sang yaa ña leen doon topp ña ngay waral ña ngay delluwante ay wax fa ca pencam Yàlla. Yaqulu dana wax la si na ñaawe ustufe foo doo da def na leen Way toppee di wax li dina ñeel ñaañi istakbaru rëy nañu te ñooy sang ya. Lawlaa antum dugante ko nag yéen ngeen doon ngeen nu fekk tekku naa kon de du nekk moom ne di way gëm yonent bi de. Way toppee naa seen sang yi yéen ñii yéen ñu xaaye woon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su taxut nag yéen ñun gëmoon nañ te bëggoon nañoo topp yonent waaye yéen ñu xaaye, yéen ñu tere gëm Yàlla. Xaala wax la si na ñaaña istakbaru rëylu nañu le si na ñeel ñaaña su de ko doo daleef na leen. Anahnu nun sadatnaakum fekk nan leen xanil hudaa wali sam njub baada is jaakum gannaaw bu mu dikkale leen. Ah gëmoon ngeen ba noppi ñun ñu ñëw aaye leen. Déedéet, yéen kay gëmu leen woon bal bayit kuntum nekkoon ngeen mujrimiina di way weddi yéen ngeen doon weddi yéen itam naka ñun. Wa qaala ta wax la si na ñaaña ustu foo doo daleef na leen si le si na ñeel ñaaña istakbaru rëylu nañu bal bayit makru layli pexe ci guddi wa nahaari pexe ci bëccëg. Déedéet, yéen kay yéen a ñu tere woon a gëm yonent bi, yéen a ñu daa fexeel guddeeg bëccëg ne lu yàgg-yàgg bu ñu dem topp yonent bi de. Istaamuruuna naa ba da ngeen digal nu an nakfura bu nu weddeet bilaay ci Yàlla wana Yàlla tan def loo ñeel ko am daa dana way bokkaale. Wa asarroo teñ nëbb na daamata réccu ga de la maaraaw bañ gisee ala saabu mbugal ma de bañ janam mbugalam safara nag ñoom ñëpp ñu réccu. Kuy topp nit sax xam ne toppaloo ko ci dëgg noonu la ñuy mujj way toppee ak ña leen di topp. Bu pencam Yàlla xéefar yi sang xéefar yi ni ki Abi Jahl bi saawa ki moromam ñoo doon réeral ñi nga xam ne seen way topp lañ leen aaye topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñu ngay werante fa kanam Yàlla. Yéen ñu tere woon a gëm ñu ne déedéet ngeen a weddi woon rek naka ñun. Déedéet yéen ñu daa fexeel guddeeg bëccëg ne bu leen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mën a am rek ñoom ñëpp dugg nañ ca mbugal ma. Ñu rëccu nag rëccu dappetangoog. Rëccu ñenenti rëccu la rëccu benn bés. Ku bëgg a tukki waroon na ndekki ci këram ba noppi soog a dem mu yàkkamti ba defu ko su añ jotee taamul añ mu naa wallaay maa ko def waroon naa lekk ci sama kër soog a jox. Loolu rëccu benn bés rek la. Ak rëccu menn at bu ceeba ñëwee nga weddi ceeba boo xamee ne sa nawet jubut waaw da nga ko rëccu nawet ba yëpp ngay rëccu lu taxoon ngay weddi ceeba waaye googu rëccu ci menn at mi rek la xem. Ak rëccu sa giiru dund mooy jabar ju bon waaw bés bu mu la merloo rek nga ne maa ko def xam nga lu ma doon dugal ci yow waaye boobu googu rëccu sa giiru dund rek ci la xem. Rëccu da pet nag mooy rëccu ci pencam Yàlla de googu rëccu moom amul fu ñu koy dawaatale waa amul fu muy xam de ku fa xas rëccu la ngay rëccu ba faw. Wa jaanaa tan def lax laala gax ya fi anaaqi lazina ci loo si ña nga xam ne kafaroo wet nañu de. Yàlla dal di digal malaaka yi nag ñu fab ay càll la waaw ceen ca kéefar ya gax leen. Altu ji saw na ñu wax leen ne altu ji saw na defut fay leen ilaa maa kaanu ndara lañ nekkoon yamaloona doon jëf ko de te duñ leen fay dara lu mooy seen jëf. Wa maa arsalnaa nun day mësunoo yónni fi qareetin ci dëkk min nasirin aji waade illaa qaala ndare bu wax na mutrafuha ay sangam ya di way xeewu innaa naka nun bi ma kaafiruna way weddi lañu bi ma ursiltum ca la yónneef leen bii ci moom de. Yàlla yonent bu Yàlla masa yónni sangi jamonoom dañ koy weddi rek tey de ndax rëylu. Wa qaalu te ñu wax na nun ak saru noo gën a bëri am waalan ciy jut. Waaw laa dana ki doom. Déefar yaa ngay fuukare àddina nag naa ñun ñoo leen ëpp alal ëpp leen i doom. Wa maa nahnu déet nun bi mu'azzabiina ñu di ñuñ bugal. Tax na.